Bi ñu def ko ndax xam dañoo jëm màggal, te suñu jëmee màggal murit ndigal mais li ñu naree safaree, pourquoi ñu dem yóbbu ko dem ci mel ni 100 mètres, ñëw camp pénal, defee ko fenn ak fenn, ndaxte tamit sunuy nawlee fa nekk, sunuy sœur, sunuy mag, sunuy rakk, sunuy jigéen. Moo waral tey ñu def acte bu mel nii, ñëw pour ñoom it ñu dund màggal gi, ñu dund màggal gi. Loolu moo waral ñu def li nii. Te nag lii maa ngi dégg ngeen di wax nag lu ne naan daa forkat. Déedéet, daa am ñu ma jàppale rek nekk sama ginnaaw, te loolu mooy àdduna. Tey xam nga tey ñooñu mënoon maa jox ma def ko sama biir poche, du ma ko def, déedéet. Dama koy jël ma delloowaat ko ci askan wi, wan ni ñoom dañoo bokk ci askan wi, dañoo war a dund màggal gi, te ñoo ay Baay Faal lan, ñun ay Baay Faal lan, te loolu lan xam. Waaw, di nuyu te di gërëm sama gars yu baax rek yi nga xam ne ñoo jàpp ko ci mel ni Youssou Ndoye at yaayam ji, macha Allah. Youssou Ndoye sama rakk, sama xarit, at yaayam ji. Ah, di nuyu Modou Dieye Sène tamit, gërëm naa ko, sant naa ko, jàpp na ci Modou Dieye Sène at moo Ndiaye directeur Série Madeleine, moo Ndiaye directeur nga xam ne seeraat na ma benn yoon, moo Ndiaye directeur, voilà. Waa Série Madeleine, moo Ndiaye directeur. Ah, at sama boy yi nga xam ne tubaarikàlla, macha Allah. Lii daal da acte bu rafet la te pareegunu.
Defal ndànk, dama laa Dama laa dégg sànq.
Dañoo war a dem. Moo Ndiaye.
Moo Ndiaye.
Xam nga ko.
Moo Ndiaye man.
Directeur borom Borom restaurant.
Série Madeleine. Dégg naa tamit nga tudd Youssou Ndoye.
Waaw, Youssou Ndoye kooku sama rakk la.
Basketteur international.
Ak Modou Dieye Sène.
Waaw, Dieye Sène suñu papa, suñu xarit.
Ak Abou Gueye, Abou Gueye Série Thiané.
Série Thiané.
Abou Gueye, Abou Gueye, Abou Gueye Série Waaw, Abou Gueye Série ah.
Thiané mu Mbaye Gueye Faye. Sëñ Cissé.
Ak sëñ Cissé mu sëñ Babacar, kooku sama lépp la.
Man ñaan lool.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar sama xarit la, sama sëriñ la.
Ba pare Du fanaan fenn fu dul këram.
Sëñ Tayru Alxuraan, Tayru Alxuraan. Sëñ Tayru Alxuraan, waaw. Pareegunu.
Est-ce que nekkul li nga dul dem Touba moo tax?
Déet booy, bu nag ma yëngal waay fi nga nekk nii, bul ma yëngal waay, nga xam li kii yàqatu dem. Voilà, bàyyi la après ñu kii, ndax ñu kii bagage ba pare, ndax après dañu war a dem 100 mètres tamit. Di leen gërëm, di leen sant, di gërëm sama rakk ji tamit, taxawaay bi Alioune Seye, ñee ngeen ñaanal ma ko. Waaw, ngeen ñaanal ma ko baax a baax, Yàlla may ko combat.
Ak sa ñaareel bi laa ma leen.
Kii sama doom la, bàyyi leen yàq de, sama doom la. Kii sama doom la, bàyyi leen jàmbur, kii sama doom la. Tan nag ndeysaan xale yi waroon ñëw ñëpp bëri na, waaye nee na dafa am ñoo xam dañoo war a ñëw, waaye nee na affaire yi pareegunu, ndax après dañuy dem 100 mètres, dañuy dem 100 mètres, ndax dafa am samay xarit yoo xam ne dañ maa woo téléphone, am lu ma wax, ku ci mel ni Xaadim Jaañ mu Yaasin Dukkure, Xaadim Jaañ mu Yaasin Dukkure ak maam góor góor yombul, taalibe sëñ Babacar. Neen ma ñoom dinañ ci jàpp, ñoom buñ gisee li neen ma sooy dem 100 mètres wax ñu ko. Xam nga loolu dafa nekk acte yu rafet.
Mais père, idée bi fan la jógee?
Wa
Nga jékki-jékki xalaat ko wala li nga ci jot a jaar fan yi moo tax?
Waaw, noo ko gisee rek baax na. Fii non, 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 bul ne ma li nga fi jaar.
Ci biir la jógee, waaw.
Fii jombul kenn, fii jombul kenn, fii jombul kenn, fii jombul kenn.
Mais idée bi, idée
Ma ne fii jombul kenn. Tey jii ñun ay taalibe lañ, dañoo xam ne ñi fi nekk dañoo war a dund màggal gi, dañoo war a dund màggal gi, dund mbégte mi. Ñun sëñ Touba rek moo tax ñuy liggéey at maam Cheikh Ibrahima Fall. Voilà, moo waral lii rek, ñu bëgg ñu dund màggal gi ak mbégte mi. Te ñoo ngi ñaan Yàlla, li première édition la, ñoo ngi ñaan Yàlla at mu jot ñu def ko tey di gën a yokk, incha Allah rabbi. Ñëpp nañ génn balaa déwén, ñëpp nañ génn, incha Allah. Ba ci kanam rek ñu après ñu àggale. Waaw, ba ci kanam rek après ñu àggale, incha Allah.
Gis ngeen nag lii Liiru Jaan Alioune moo fi indi ay ginaar, ay pombiteer ak ay saako ceeb ak jëf ji daal lu ne liñ naan bëgg tey bëggal daal lépp la fi indi. Lii mooy loo bi fi mu toll nii mat nag ñaari camion yu xam ne indi na ko fi. Lii loobu ndaw bi la rek boo xam ne pour nit ñi gis ko. Liiru Jaan def na loo xam ne acte bu doy waar, bu rëy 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 rëy. Waaw, lii ay ginaar la, gis nga lii ngay gis ay ginaar la, ginaar yu am jom yëpp Liiru Jaan a ko fi indi. Jàmbaar ji, jërëjëf Liiru Jaan. Liiru Jaan nag lii boo kii ko dafa àndaale ak ay enveloppe yoo xam ne aussi Ci pour ndugg mi ci la bokk, ndax lii daf waaw pour ndugg mi.
pour ndugg mi la.
Waaw, ndax foo gis diw, gis fa ceeb, gis fay ginaar, foog mu ànd ko ndugg. Loolu ndugg moomu vraiment yëfu jàmbaar la daal. Lii am na solo, bu ko ñëpp defandoo woon nii, ñi ci kaso yi duñ sonn.
Suñuy yaay ngi fi.
Waaye nit ñu baax rek a fi ne.
Ay nit yu baax, suñuy yaay.
Ay jaamukatu Yàlla pire, ndeysaan.
suñuy Jigéen a ngi fi ak suñuy rakk, ak suñuy rakk ah.
Waaw, ay jaamukatu Yàlla ngi fi, ndeysaan.
Tamit di liggéey liggéey bu rafet. Pénitencier yi tubaarkàlla, gërëm nañ leen, sant na, ndax gis nañ liggéey bi ngeen liggéey fii. Vraiment loolu dafa am solo, ndax ñoom dañ leen di indiwaat ba pare di leen conseil. Xam nga di wax wax yu rafet, vraiment ñoom daal ñu jër a sant lan pénitencier yi, ñu jar a gërëm lañu, ñu jar a gërëm lan, ndax wax dëgg Yàlla daal tubaarkàlla macha Allah, am na liggéey bu am solo bu ñuy def ci réew mi. Voilà, pénitencier yi pénitencier yu jigéen yi.
bu ñu génnee
Yi nekk ñoo nekk fi aju góor yi. Waaw, tubaarikàlla, ba ci commencé directeur bi ba ci suuf. Ñëpp gërëm naa leen, sant naa leen.
Xam naa bu ñu génnee ci biir dinañu waxtaan.
Incha Allah.
Ndax màggal gi ren xam naa di nga wér Dakar, yow rek yaa fi nar a après
Dama ko fee bëgg a may ñaareel ci nii ci pénitentiaire yi ñaareel. Jande nee na waaw bërëb.
Waaw.
Maa leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm.
Ajal sa baat.
Maa leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di leen jox seen wàccuwaay. Madoune, gëj naa jooy.
Lu la jooyloo?
Mais jooy naa jooy xol. Madoune, ñii nekk fii camp pénal, jigéen ñii fi nekk nii, képp kuy dund se nekk Sénégal gi, jàppal ne am nga fi mbokk. Nañu ñëw di nemmeeku seen mbokk yi. Madoune Diouf, xale yu jigéen yii nekk ci dëkk bii, ñenn ñi di bàyyi ba yenn heure yi ñu sol yenn col yi, dugg Almadi di def naka sulul noonu. Nañ xalaat seen mbokk yi. Madoune Diouf, tey sama yaram dafa daw, damaa gis ay xar kanam li mu leer na ma ne ñii ay nit ñu baax lañ, mais ndogal ak nattu Moo tax ngir Yàlla, Sénégalais yi nañ wàññi plainte yi.
Wallaay ndeysaan.
Madoune, Sénégalais yi nañ wàññi ngir Yàlla plainte yi. Kaso yi fees na. Madoune, xale yu set yii, rafet yii, da nga naan ñii lan moo leen indi fii sax yow. Yal nañu Yàlla aar, yal nañu Yàlla sàmm. Non.
Ba pare nga gis leen ñuy kaf di ree.
Wallaay.
Ci ko dara xew, gëm Yàlla boobu.
Wallaay, moo tax Madoune Diouf, parce que alxuraanu karim jara jooy naa jooy xol jara. Jara dama fay gis code bu baax, ma xam ne kii ku ma ko mayoon ma jël ko yóbbu ko Touba, mu nekk ci jafe-jafe. Li may wax mooy xale la gis ay mag vraiment vraiment taala li muy ñeme ñeme ñeme. Tey gis ngeen ko daa jooy ba wadd la malien noonu. Moo tax maa ngi ñaan képp kuy jullit am sa mbokk mu nekk ci jafe-jafe, bul ko mere, dee ko seeti, deel yónnee li nga am te Yàlla rek tax. Fii ku soñoon doo fi fanaan. Yàlla suñ boroom nag mooy teg ay nattu. Li may wax nii, ñii si daan mën nañ ko bañ a xam, mais yéen ñi xam ne yéen a ngeen gisandoo man ak ñoom, xam ngeen li may wax. Te attention de, xam na ni ñun ñëpp, parce que dañ ñuy seetaan, seen télé bi du fay fii. Mais ngal la waay, yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci ay pexe, nekk ci ay affaire u dëngte, teg ko ci suuf. Jigéen ñi nag xam naa ndogal rek, ndogal rek. Waaye ñu ko bëgg a def nag kër nag, chaque 3 mois nga ñëw, man waxuma ak ñooñu de.
Xam nga surtout li fi gën a bëri mooy am na ñoo xam ne dañuy jur doom, anam biñ ko juree neexu leen.
Waaw. Wala xeex.
Jëm koo sàkkal pexe wala affaire yooyu.
wala ay teg Ay natt.
Loolu yëpp.
Waaye dafa mel na nag procureur bi loolu la dégg, parce que léegi bor léegi duñ ci tëj kenn, heureusement.
Ak façon yi baram, ak façon yi borom.
Dañoo war a wax sax bii sax duñ ci tëj kenn léegi, wax ci jeex.
Borom doole yi. Ñu def social di mel nii, di leen indi, di leen
Borom doole yi.
Li liiru jaan.
Yow mi nga xam ne yow 14 milliards. Lu ko nit di doyee, jëlal 500 000 yi wala 1 million 500 yi, te Yàlla rek tax nga jàmm ci Yàlla. Ñëw fii jënd ko ay ceeb. Li ma gën a soxla nag mooy ñu kilimal leen ci biir. Xoolal fi ma taxaw, man maa ngi ñax. Bi ñuy ñëw dañoo indaale ay wantaay te ñu jëndal leen ay dàll. Dañ koy soxla. Ay jigéen lañ, bagage yu jigéen yi nañ koy, bagage yu jigéen yi nañ leen koy jëndal te Yàlla tax. Xam nga man fee rek laa doon dem, mais fii tey bu ma fi duggee damaa jooy ba wadd. Barke Seydina Muhammad, wallaay jigéen place am du kaso.
Non. Kaso du place su jigéen.
Wallaay wax nga dëgg.
Est-ce que jotul sax yenn entreprise yi nga xam te ni tamit?
Waaw, ñu ngi liggéey loolu.
Waxee ñi nga xam dañuy
Waaw, ñi nga xam ne dañuy yor ay wàllum Waaw, man moom li ma maa ciy jël sama engagement man.
jëfandikoo ñu koy.
Loolu nga xam ne man moom laa jàng. Muy bi ma ñëwee Dakar, li ma doon def comme ay wàllum infecté, ay wàllum ay mbóot fi ñuy nekk, matt fi ñuy nekk. Camp pénal bële ci jamono kii ba corona ba, man pompoon naa ko. Léegi nag bu ñu amee matériel yooyu, man mun naa ko def te Yàlla rek tax. Bu ñu wutee seen ay matériel, mun naa ko def te Yàlla rek tax. Wax dëgg fa Yàlla, mais vraiment daal maa ngi ñaan képp ku fi am mbokk, loolu dama ciy gën a insister, nga ñëw di leen nemmeeku, di leen indil añ, di leen laaj, di leen xool lu ñu bëgg nga leen koy defal, parce que fii du place su jigéen vraiment. Métti na trop.
Ñi fi nekk nag, Yàlla na leen Yàlla.
Yàlla na leen Yàlla teggil coono yi.
Te dama Ba nii nga fi taxawee, boo toogee ba ci kanam dina am rentrant.
Rentrant mooy ñuy dugg.
Waaw, day dem jëli ñu indiwaat.
Ay waay, Yàlla bu mu ñëwaat waay.
Ah, noonu la.
Ay waay, Yàlla bu mu ñëwaat waay. Nañ dawalante yërmande ngir Yàlla.
Koor la. Tàkk dog jotul.
Wallaay wax nga xam-xam, Madoune Diouf.
Juum weesul.
Wallaay wax nga xam-xam. Yàlla nañu Yàlla musal ci kaso. Yàlla nañu Yàlla aar. Plainte yi wàññi leen ko ngir Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Cissé, tey nag dañoo àndoon ak Alaaji Liiru Jaan. Mu ñëw jëf fi jëf ju rafet. Indil ay sëram, ay magam, ay rakkam.
Ay don ngir ni nit ñi di màggalee ci biti, ñu màggalee ko ci biir. Serigne Cissé, nitu diine, l'islam ak nit ak nattu, lan la?
Waa, nattu dafa bokk ci kene yoo xam ne Yàllaa ko mooñaale ak doomu aadama. Moo xam nag nattu bi nu mu mën a nattoo, waaye nattu moom ñun ñoo ànd. Waaye nattu bi nag dafa bokk ci natt yi nga xam day natt bu triste, di natt bu diis. Ci boo ñëwee jàkkaarloo kanam yi fi ne, da ngay xam ne nattu bi daal nattu la bu diis a diis. Waaye avant ñuy jàll ci mbiru nattu bi, dañuy féliciter Lirou Diane mi nga xam ne toog na ba xelam daj ñii nga xam ne caabi da leen a féetee ginnaaw, mu jël ci ñaqu boppam dajale ko, ñëw indil leen fii, ne leen màggal gi ñuy defee ci àll bi, yéen na ngeen ko defee fii ci mboolem lépp ngeen def ko. Kon Liiru, ñu ngi lay ñaanal Yàlla tawfiq ak sutura, Yàlla barkeel la, defal la sutura su mat sëkk. Ñii nga xam ne it ñoo fi nekk, di ñii di sunuy yaay, ñii di sunuy rakk, ñii di sunuy jarbaat, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di massawu. Massawu leen nag, bokk ak ñoom tiis wi, bokk ak ñoom naqar wi, bokk ak ñoom li leen dal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla génne leen fi, ndax fii jombut kenn. Mag ñu baax ñi ci réew mi, ñi ci bëri jaar nañ ci. Kon dafa doon ci nattu yi nga xam ne Yàllaa ko mooñaale ak ñun. Waaye nattu nag la ci Alquran waxoon ne saa su fa inna maal xamee, maanaam jafe-jafe su amee ci nit ki, mu accepté ko, muñ ko, na gëm ne la ca des mooy ab yomb yéen mu doon ci mujj a tege mooy yusraan. Lépp loo xam ne jafe woon na, Yàlla dana mujj yombal ko ci sa mbiru àdduna. Ak kon lépp rek Yàlla na Yàlla teggil leen ko, ndax boobu mënumaa wax sax, ndax wax dëgg Yàlla dama janaxe, ndax bu ma gisee ay soxna yu mel ni génn, sama àdduna dafa tukki. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla génn leen fi. Liiru it mi fi indi teraanga ji, Yàlla barkeel ko mu ak ñi nga xam ne ñoo leen yor it, ay nit ñu baax la ñu. Ndax da ngay gis ñu donte ne caabi féetale leen ginnaaw, da ngay gis ne nit ñu firi lañu, ñoo xam ne ñoo ngi waxtaan ak ñi leen yore, ñoo ngi kaf, sangu ba set, sol seen robe yu rafet, macha Allah. Gisoo ci kenn li nga leen di yërëmee mooy tabarkàlla niñ nekkee rek, ndax liberté dafa baax ci jaamu Yàlla. Liberté bi nga xam ne ñàkk nañu ko rek, waaye fa tabaarakallaahu daal ñoo ngi ñaan Yàlla fii mboolem ko fi ne, Yàlla na Yàlla génne la fi ci daraja yonent bi, barkeb Sëriñ Babacar Sy.
Ay jooy da koo yomb te Liiru Jaan, sëñ Cissé. Liiru Jaan.
Yàlla nga doon jëfal, Yàlla lay fay.
Liiru jooy na.
Seexul Xadim mi nga xam ne moo waral lii di sa sëriñ, lim dund ci natt, boo ci sukkandikoo te di taalibeem, doo jooy. Te rawatina ngay njabootu Seexul Xadim di ab Baay Faal. Seexul Xadim daj li mu daj ba woote bis bii nekkaa leen sant le ma Yàlla, sa xel daj ci ñii nga xam ne Yàlla dafa def nattu dal leen, nga jël ay tiraanga ñëw indil leen. Kon Yàlla mooy ki lay fay. Waaye Seexul Xadim comme doon sa sëriñ, am na yoo xam ne mbiru kasoog ay nattu, ndax Seexul Xadim ay nattoo ko yóbbu fi mu ne, moo tax cir bi mu am ci Yàlla mu am ko. Kon fa tabaarakallaahu, boo doonee taalibe Seexul Xadim, ñuy woote ca Touba, yow nga bàyyi xel ñii ci prison yi, jël sa dërëm, sa ñaar dërëm, dajale ko indi ko. Kon loolu yow dañu la ci ñaanal Yàlla, waaye bul ko jooy, lim na doon kàddu yi sant Yàlla ak i ñaan.
Liiru Jaan.
Da ngay dëgëral, da ngay dëgër rek.
Dëgëral waay.
Père, sigil nga wax.
Xanaa gisoo laa ma Liiru, xanaa gisoo kii.
Père, sigil nga wax nag.
Madou.
Nga def teraanga, waxal rek.
Madou, sama xol moo sedd rek, jooyu ma, sama xol moo sedd. Fii jombul kenn.
Lay jombul kenn.
Suñu yaay fi nekk, suñuy sœur ak suñuy rak, suñuy jigéen ñoo fi nekk. Man yëpp paas dama fee ñëw am seet samay jigéen fi nekk.
Naanal ndox, Père.
Dëgg Yàlla.
Waaw, naanal. Yow da ngaa def lu baax.
Ndox mu sedd nag.
Makan.
Non, mar na.
Makan. Makan.
Madou, Madou, àdduna amul solo.
Dëgër loolu rek.
Àdduna amul solo. Fii loo fi gis dafay jeex. Fii suñuy sœur a fi nekk, suñuy jigéen, suñuy rak, suñuy yaay. Tey suñu teroo nekk ci weeru safar di waajal màggal gi, suñu xel dafa war del si ñoom ñëpp nag. Ñoo war seen xel dafa war a nekk si ñi nekk fii, ndax fii jombul kenn, fii jombul kenn. Suñu mag ñu baax ñi ku ne jaar na fi. Tey nag suñu amee idée bii, dafa am ñoo xam tey ñoo nekk suñu ginnaaw, duñu jàppale, duñu dooleel. Man mënuma dara, awma dara, samay nit rek ñoo ma taxaw jàppale ma. Te incha Allah rabbi pareegu ma nii ma ko defee fii, noonu laay demee 100 mètres su sooba Yàlla.
Ah.
Semaine bi incha Allah rabbi dañuy dem 100 mètres.
Waaw, tey lii ñu indi fii du dara. Ñaan nañ Yàlla déwén indi fii lu gën a ëpp lii. Tey lii première édition bi la. Ko ci mel ni sëñ Seebu, sëñ Babacar, maa ngi ko ci gërëm bu baax, di ko ci ziar bu wér a wér a wér. Taxaw na ci. Youssou Ndoye, sama rakk ji international di yaayam, gis naa taxaw bi mu ci taxaw tamit. Waaw, Modou Dieye Sène, sama waa ji, gis naa taxaw bi mu ci taxaw, jàpp na ci. Kii Siri Baara, Siri Baara, sama rakk jooju. Waaw, wax dëgg Yàlla, am na lu mu bëggoon sax jox ma ko pour ma indaaleel ko fii, waaye yoon yemul ci benn. Siri Baara, maa ngi ko ci gërëm baax. Kii sama rakk ji góor yombul, taalibe sëñ Babacar, am na lu ma wax, nee na moom mekk sooy dem fële 100 mètres nga wax ma ko. Wax ma ko. Xaadim Diagne mu Yaasin Dukkure woo na ma démb, am na lu ma wax moom tamit. Xaadim Diagne mu Yaasin Dukkure, maa ngi koy gërëm, am na lu ma wax démb. Abou Gueye Séeri Thiané, keroog woo na ma, bi ma déggee moo koy wax, mu woo ma ndeysaan, am lu ma jox envoyé ne ma maa la ko dimbalee. Abou Gueye Séeri Thiané. Moo Ndiaye directeur Séeri Madeleine, borom restaurant du monde ci Amérique tamit, gërëm nañ ko, sant nañ ko, gis nañ taxawaay baax a baax a baax a baax. Di gërëm nañ leen ñëpp, sant nañ ñëpp, waaye daal pareeguñu ci li ñuy def, ndax bëgg nañ ñoom it ñu dund màggal gi. Bëgg nañ ñu dund màggal gi, ndax suñu jógee fii après dañuy dem 100 mètres. Bëgg ñun dund màggal te ñaan Yàlla ñu fi nekk, Yàlla nañ génn ak jàmm ñoom, ku nekk ñibbi waat sa kër. Di gërëm tamit prix kii pénitencier yi yu jigéen yi fi nekk ak yu góor ñi, ñu baax, ñu oyof, wax dëgg Yàlla. Gis na ni ñuy dundee ak suñu sœurs yi ak suñu rakk yi, vraiment liggéey bi rafet na, ñëpp kontaan ci ñoom. Xale yi soo duggee ci biir ba gis jigéen ñi rek, macha Allah, dañuy mel ni seen biir kër lañ nekk, ndax ñoom ñi kenn amul seen fay. Pénitencier yi, tubaarikàlla, macha Allah, seen liggéey rafet na ci biir. Ñoo leen di gërëm baax, di leen sant, ndax gis na ni tax di gërëm sama rakk yi tamit ñi ma àndal nii, ku ci mel ne Aliou Seye 2, maa ngi koy gërëm baax, ak sëñ Tayru, Tayru borom Alxuraan, maa ngi ko ci gërëm bu baax a baax. Sama doom ji la malien, gis nañ taxaw, taalibe Cheikh, ak laay bu jéey, laay bu jéey ndeysaan ci otoom, wax dëgg Yàlla, seen yëpp yëpp mu duma ko laay bu jéey. Gërëm nañ ko baax, di leen gërëm Madoune Diouf ak yéen ñi tamit vraiment, ndax li yëgalu ma ko kenn, ak journaliste yi vraiment, man waxuma ko kenn, yëgalu ma ko kenn, billahi wallahi taala. Li naan lu baax dañ koy fësal rek, waaye bëgguma ko woon wax kenn. Barke Serigne Bamba Mbakke, bëgguma woon kenn génn ko, waaye dañ ne ma lu baax kenn du ko nëbbu, da nga koy génne. Te incha Allah ni ñu ko defee ni ko defee feneen ak feneen ak feneen. Ñun amuñu dara, meluñu neen, waaye suñu xel ak sunu xalaat yëpp mu ngi ci ñoom. Sunu xel ak sunu xalaat yëpp ñoo ngi ci ñoom. Di leen ñaanal ñu génn fi nekk ñoom ñëpp, ku nekk waa ñibbiwaat sa kër. Gërëm nañ ñëpp, sant ñëpp. Màggal gi ñuy waaj, nañ dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Waaw, te suñu jógee tam, ñi nga xam ñooy màggal, nañ xam ne màggal moo leen tax a jóg. Nañ xam ne màggal moo leen tax a jóg. Nañ dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Voilà, waaw, sëñ Touba.
Seexul Xadim li mu am.
Waaw.
Da koo jaayante.
Dëgg la.
Daj ci coono. Ba am li mu am.
Dëgg la.
Li mu woote ca dëkkam ba. Mooy jàng xasida. La fa woote. Bernde. La fa woote. Sikar, tudd Yàlla la fa woote.
Dëgg la, dëgg la.
Daray dem naan maa jël concours sañ si.
Waaw.
Seexul Xadim wootewul.
Déedéet, déedéet.
Seexul Xadim li mu woote mooy sant Yàlla. Kaa leen sant le ma Yàlla.
Dëgg la.
Sant gi nag mooy ñi mën a def bernde nañ ko def, ñi mën a jàng alquran jàng alquran, ñi mën a jàngi xasida jàngi xasida.
Dëgg la, wàcce kaamil.
Lii la sëriñ bi woote.
Dëgg la.
Ku fa demee ci neneen nu dul nii, lu la fa dal yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la.
Te sëriñ bi ren dafa jël ay initiative am ci màggal gi.
Waaw.
Jox lépp Baay Faal yi. Ku fay dem na nga xam ni ngay demee Touba.
Dañuy fëgg kër de.
Waaw.
Dégg nga, fëgg kër fekk ba ñuy def naka su noonu.
Dëgg Dëgg la.
lu ne dina la fa dal. Dëkkum Seexul Xadim kenn waru faa caaxaan.
Kër moo xew.
Waaw.
Touba.
Ndax màggal gi dafa am ñoo xam dañuy tëju seen biir kër yi.
Di def caaxaan.
du def lu Wala def yëfi caaxaan. Te borom màggal gi wootewul loolu. Borom màggal gi wootewul loolu.
Ku yem ni Seexul Xadim lu nit ñemee demee ca dëkkam ba di fa def naka su dul noonu.
Billaahi. Fëgg, waaw.
Ah.
Dëgg la.
Ku yem ni Seexul Xadim ak li mu liggéeyal ci Yàlla, nga dem ci bisam bëgg fa dem ngir bakkan, yow doo del si yow mi koy def yow.
Waaw. Dëgg la.
Ay ñi ñoo xamadi waay.
Jërëjëf.
Xew yi sax fa lañ koy mottalante.
Waaw, bilaay, dëgg la. Jërëjëf.
Jasineer valise.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen. Waaw, ñu daw ndànk, dal ndànk rek te wàññi paas yi, te xam ne ñëpp bëgg a dem.
Influenceur.
Waaw, nan bàyyi loolu, ay màggal gi loolu taxu ñoo jóg, ay influenceur loolu mooy lan? Lan bàyyi loolu cim.
Ah, nga ni la.
Mais nan bàyyi jaayu bi, am na ñoo xam jaayu leen yóbbu Touba. Dañuy dem di yóbbu ay ñaari wëlis di solo ko summi rek, loolu baaxul. Dañ dem màggali, dem ziyaare. Cim cim.
Dinaa la yërëm nag.
Waaw, ay yow kii lu ko dal?
Dinaa la yërëm.
Ñu ay taalibe. Waaw, sant Yàlla rek, kontaan nañ daal, suñu xol fees na, man mënu maa wax, sama xol dafa fees.
Mais Xaadim Ndiaye ñi lay jiiñ ne da ngaa détourné pour indi ko fi nag.
Waaw, baax na, am kol.
Ndiaye waxam ji ñaaw.
Dafa soxor.
Jégal ba dem sa kër bu ko waxee.
Waaw, du ko wax fi. Di félicité sama rakk bi doon bëre démb, sama doom ji muy ñaabu ndaw, ñoo ngi koy félicité ci ndamam lu rëy li démb. Ñaabu ndaw ñoo ngi koy félicité.
Gars yi présidentielle ñu ngi la ko doon laaj, Xaadim Ndiaye.
Waaw, gis nga moom léegi, xam nga maa ngi dugg, yaa ngi gis pénitencier di ma ko laaj. Xam nga pénitencier ñoo ma ko laaj, su baaxoon li ma def da koy def. Waaye lu kan lu ma ko kan kii.